Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ñuy seetaan Ñomre Info ci àdduna bépp, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare. Man la Modou Dieng, dëkk Ñomre, bokk ci jëwriñ ñi nga xam ni ñoom la Yàlla dogal ñu jiite fédération Matlaboul Fawzeyni bu Touba Ñomre. Liggéey bi ñuy def nag dañ ci am ndigal, ndigal ñu ci am nag ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci sang-sang yi ngeen di def sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñuy waajur ñu dawlu mu yërëm leen, ñu fi desandi yàgg fi loolu te ànd ak wér. Dañuy ñaanal bu baax Cheikh Mountakha Mbacké, di ñaanal mbokkam ma soppeem ba Serigne Mbaye Sy Mansour, waaye di ñaanal sëñ Mahmoudan Mbacké mi nga xam ni tey bu dee def jotaay bi, liggéey bu rëy bi ñuy def ci ñoom rek, Yàlla ci moom la ko jaarale, muy liggéeyu ndogu yi. Suñu mbokk maa ngi tudd Mat Jaañ, dëkk ñoom rek, bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo yor liggéeyu ndog yi fii ci ñoom rek.
Baax na Madiagne, yow ndog yi ban bis ngeen koy amal?
Waaw, ndog yi nag ñu ngi koy amal incha allahu rabbi alxames bii di ñëw lañ koy amal fii ci ñoom rek. Ndigal li nag, comme ni ma ko waxee sànq rek, ñu ngi ko jotee ci sëñ Mahmoudan. Bi ñu ko jotee sëñ Mahmoudan, ki nga xam ni moo fi nekk kilifa, nekkoon fi kilifa, Yàlla suñu borom dolli ko njégal ak yërmande, muy bàyyi Ceerno doon dem ba ci moom waxtaan ceeg moom ni ko ah sëñ Mahmoudan kat danoo sant ab liggéey jox ko waa fédération bi. Booba sëriñ Mbàkke ñaan mi ngi fi, ñu ànd ko suñu jëwriñ ju baax ja Alaaji Maaleen boobu nga xam ne lépp moom, Yàlla na ko suñu borom dolli njéggal, dolli ko yërmande. Ànd kook sëriñ ma Jaañ Lo, sëñ Babacar ak mboolem kilifa yi ñu ko àndal. Sëriñ bi nag bi mu joxee ndigal yi, daf ne ndigal lii dama leen koo jox, waaye du yëfi murit, du yëfi tijaan, du yëfi xaadir, yëfi laay, yëfi jullit yi la. Su ngeen demee ngeen ko yaatal ci ñoom rek ak li ko wër lépp, ngeen àndandoo di ko def. Yàllaa ngi ñuy dimbali nag ñu nekk coordinateur di ko coordonné diiru juróom-ñetteelu at ci ren. Boobu léegi mi ngi rafet, ñu àndandoo ko ñun ñëpp waa ñoom rek di ko def. Bu jotee nag ñun la cay suñu wàll danaan woote yëgal ko nit ñi, ànd ko ñëpp. Yàlla dogal nag bis bi nga xam ne ñoom rek moom la war a aay mooy alxames bi ñëw di 12 fan. Ndog yi nag bari na, xam naa ñu ko umpale. Li tax sëriñ bi joxe ko mooy sëñ Mahmoudan, Yàlla daa dogal Baay Faal yi ñoo daan tàmbali liggéey boobu. Bu koor masaana jot ñu togg genn mbana dem ci prison bu Louga di leen ko jox. Benn année ñu woo sëriñ daan invité ko, bi sëriñ daan waxtaanee ak prisonniers yi, laaj leen ndax da ngeen woor. Ñu ne ko ñun de am nañu yéene woor, mais mënuñoo woor, ndax bu nu wooree duñu am ndog, duñu am lu ñu xëddee. Ñu jaayante foofu ni leen ah ndax buñ leen joxee ndogu benn fan wala ñaari fan wala ñetti fan da ngeen woor? Ñu ne ko waaw. Ci foofu lañ tàmbalee ne ko ah fas nañ ko yéene kon di ko def ba weeru koor bi jeex. Loolee nag lan àndandoo nekk axlul xidma, ñi nga xam ne dañoo àndandoo di liggéeyal Yàlla te Yàlla tax. Li tax sëriñ bi ni na ngeen ko yaatal ci ñëpp, ndog yi bu sottee ba nga koy yóbbu ci hôpital Grand Louga wala prison wala daara alxuraan yi wala këri social yi nga xam ne ñoo nekk ci Louga ak li ko wër, xàmmewuñ ci murit wala tijaan wala xaadir wala laayeen wala kii chrétien la wala yéefar, ndax am nañ nekk prison ba ñoo xam ne danañ ci barkeelu, wala ñu nekk ci hôpital yi ñoo xam ne nekkuñ sax ay jullit. Kon daal nii lañ jotee ndigal li, ànd kooku waa ñoom rek gépp nag, waaye nag ànd ko ak njiitul compagnie yi, mboolem compagnie goo xam ne mi ngi ci ñoom rek ba liggéey bi sosoo ba léegi ñoom lañ ko àndal te kenn musta des ginnaaw. Mbokki jullit rek, mbokki taalibe yi nekk ñoom rek, ñi ci xam dara wax dëgg Yàlla ñu ngi ànd ak ñoom liggéey bi.
Léegi yéen ci wàllum koppar gi ngeen koy defee, yéen seen xaalis bopp la wala da ngeen koy am ñoo xam ne si ñoom la ñoo leen ci jàppale?
Waaw, xaalis bi nag maanaam li ci ëpp maanaam jëwriñ ñoom ci jàppale, ndax damaa wax ne liggéey bi Yàlla daa dogal mu nekk liggéeyu fédération bi, waaye ba mu ñëwee dañ ko yaatal ci jullit ñëpp. Ndax wax naa ko sànq, suñu jëwriñ ju baax ji Alaaji Maalik kenn du ko fàtte, Yàlla daa dogal mu amoon solo lool ci liggéey bi. Heure buy mosaana jot ba mu toll fii tembe, bu ñëwee rek ñu xam ne Maalik bu ñëw na, daan na ci dugal million wala 80,000. Yàlla dogal na, wax naa ko daaw, wax naa ko ren, li nga xam ne moom lan tàmbalee liggéey bi di ko waaj kaaye, ma nga bàyyi koon ci Malick, mu bàyyi ko woon ko fi. Su ñëwee nag dañ koy yaatal ci compagnie yi ak jullit ñi. Ni ñu ko yaatalee ci compagnie yi mooy dañuy woote réunion, waxtaan ak njiitu compagnie yi, ni leen yaatal leen ko ci seeni compagnie. Nit ku ko man, jigéen ju ko man te Yàlla rek a tax, nga joxe 200. Képp koo xam ni fas yéene ngaa barkeeloo mban ak fonde, 2000 lañ koy xayma. Bu dee mban ak ceebu jën, 6000 lañ koy xayma. Bu dee mban ak tufe, 10,000 lañ koy xayma. Miisu mburu wala mbuusu bisaab wala kilo sukkar wala kilo tàndarma, loolee la ñuy dajale nag. Am na ci ñoo xam ne dan naan man kat damay togg sama kër, mbana fonde wala mbana tuuti, boobaa dañ koy boole ci lim bi. Loolu lépp nag la ñuy dajale def ko ci bis bi. Yàlla dogal nag bis bi boo ko dee xayma li muy jël ci xaalis bari na lool, waaye Yàlla mi ñuy dimbali ci mbaax kàttanam ban ko tàmbalee ba léegi toujours ñu ngi ci am ndam ci ndimbalal Yàlla ak baaxu Sëñ Tuubaa ak baaxu Sëñ Mahmoudan mi nga xam ne wax dëgg Yàlla dafa yaatal, dafa yaatal. Wax dëgg Yàlla at mu ne daan ko def banaan sax daan ca maw des. Loolee nag Yàlla dogal na képp koo xam ne doomu ñoom rek nga tey xam ci dara yaa ngi jàpp ci liggéey bi. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi, Yàlla dogal na am na sax ñu ci dugal seenu ñàkk ñoo xam ne nekkuñu ñoom rek, parce que lu baax ñëpp ko bëgg, rawate jamonoy koor. Kon ku ci mel ne jëwriñ Babacar bu jotee da koy yaatal fa mu nekk, ànd kook jëwriñ ji nga xam ne moom la fi Yàlla teg muy sëñ Mortala Diop, ànd kook sëñ Alaaji Mbeng, ànd kook Taalaloo France, ànd kook mbokk jullit ñëpp. Tey su ma jëloon kay di wax ñi nekk ñoom rek nga xam ne dugal nañ seenu ñaq, maanaam ma di ko tudd tey, Yàlla seede na liste bi tiyaan yi ñoo ci ëpp, ndax lu baax ñëpp ko bëgg, lu baax ñëpp ko bëgg. Kon liggéey bi nii la, kon bokk ñi ngi koy wootewaat góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoo xam ne li ñuy def du yàq, du caaxaan, du bëgg a dajale am mbooloo, du dara, déedéet. Yàlla moo dogal ñu def ko ci digalal kilifa. Lim bi ñu fiy def at mu ne daan fi taal lu mat 100 mbanay fonde, daan fi taal 40 mbana, daan fi taal 35 mbana wala 30 mbana ci niin, danañ fi def 2000 mburu. Waaye ren mënu bi dafa xaw a wàññiku, ndax ren li nu sëriñ bi laaj ñu war koo séddale ci kër yi néew di doole hôpital muy 100 mbanay fonde, 24 mbana ci niin, 300 mburu, 200 litres café. Loolee nag su paree lenn day dem ci hôpital, lenn dem ci prison, lenn dem ci daara Alxuraan, lenn dem ci kër social yi. Suñ dëkk bii di ñoom rek ak li ko wër, ndax daan nañ joxe fii ba Njóobeen jàll ba Paxa. Sëriñ Daam Yàlla na ko suñu borom dolli yërmande, Daawuda Gay ca Paxa, daara yi Daawuda Gay ak daara yi nga xam ne ñooy daara yi nekk ñoom rek yi ci gën a ràññu ko muy daara alpulaar yi ci njiital Njaay Jóob mi nga xam ne moo daan coordonné liggéey. Su masaana jot maanaam 12 daara yi nekk ñoom rek dana leen jox ndogu, danañ jox 12 kër ndogu ba koor gi jeex, dinañ leen jox lu niin muy lu mën a togg, jox leen fonde, jox leen mburu, jox leen bisaab, jox leen tàndarma. Loolee dañ leen koy gàddul ba koor gi jeex. Ñoom rek nag benn bis rek la ci am muy alxames, waaye su paasee ñeneen ñin ko àndal dañuy àndandoo ak ñoom di liggéey bi di ko jëli ba koor gi jeex. Kon liggéey bi noonu la demee.
Léegi ci xayma yéen bu ngeen daan def seen bilan, ci ñaata ci koppar ngeen di dugal ci événement bi, ci événement boobu?
Wax dëgg Yàlla day bari nag, day bari, parce que boo ko dee bu fekkente ne da nga koy xayma nii yenn saa yi dana mat ay 2 millions nangam. 2 millions yi moom da koy mat wala mu romb ko, ndax lu taal ñi fanweeri mbana ak nangam du caaxaan, wax dëgg Yàlla ak fonde. Waaye nag parfois am na ci loo xam ne day ñëw xaalis, am na ci loo xam ne du ñëw xaalis, yi ñam lay ñëw. Loolu moo tax bala ñuy mën a def bilan bi daal global en général affaire bi jeex. Bu ndog demee ba ndog yi jeex nag dañuy woote waat réunion comme ñun ko séqal ñëpp, comme que ñun ñooy coordinateur bi. Yàlla dogal na lu baree bare ci suñu loxo la ñuy jaar, ñu ne liggéey dañ ko yaatal, ndax du ñun kese ñoo ko yor. Dama ko ànd ak waa fondation Sëñ Saliou Sëñ Njóogu, ànd kook sëñ Madiagne Lo, àndoon ko ak Talla Dieng mi nga xam ni Yàlla daa dogal mu génn mais moo yoroon wàll wi nii nii, ànd kook jigéen ñi soxna Salimata Wade bokk ci njabootu Sëriñ Maodo Sall nga xam ne moo jiite wàll wi nii nii, ànd kook soxna Ndeye Rama Ndiaye, ànd kook mbokki fédération bi jigéen ñi. Bu ma tuddee ay tur danaa fi fanaan, soxna Anta Diop, soxna Dior Caaka ak ñun àndal liggéey bi yépp, ñoom ñooy coordonné liggéey bi. Bu ko defee mbir mi lépp loo xam ne nit joxe na ko ci, su fekkee ne da ngaa sàkku maanaam tudd sa tur, da nga koy leeral ni diwa joxe nangam. Bu fekkee da nga kaa joxe te Yàlla rek tax, maanaam jublu ko tudd sa tur it, su boobaa dañuy wax sant nangam rek joxe na nangam. Loolee nag man li may xam, ma Jaañ da koy xam, Njóogu da koy xam, Sale da koy xam, keneen da koy xam. Su boobaa ñu xam ne lii moo fi dugg ci koppar, lii leen financé, lii moo ci des. Yàlla dogal na ndog yi buñ ko taalee ba pare, fépp foo xam ne kilifa dafaa nekk, ndax damaa sànq ni du mbirum murit, du mbirum tijaan, mbirum jullit ñi la. Kilifa yi nga xam ne ñoo ne ñoom la waa ñoom rek séddoo, muy njabootuk Serigne Abbas Sall, Serigne Mansour, Yàlla na Yàlla yokk leeram, ki ko fi wuutu Serigne Cheikh Tidiane Sall mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, dama koy yóbbul ndogu ak mu ne ci loxoy Pape Mayor Sall la koy jox. Serigne Mor Gueye at mu ne dañ ko yóbbul ndogu. Serigne Maodo Sall, ñoom ñëpp Yàlla leen suñu borom dolli yërmande, at mu ne dañ koy yóbbul ndogu ak Serigne Dame Diop ak Serigne Moustapha Fall, ndax seenu njaboot ñoom ñooy def liggéey bi. Kon daal woote bi ñu koy fii woote waat, maanaam di ko jaarale ci Ñomre Info, na ngeen xam ne yéen waa Ñomre Góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp koo xam ne dangaa nekk ab jullit, lu baax ñor la, nga bëgg a def ci lii te Yàlla tax, ñu ngi la ciy tàllal loxo. Xeebuñu ci junni, nawuñu ci, xeebuñu dërëm, nawuñu ci junni wala million. Lu ci waaye joxe te Yàlla tax, ñu defal la ko ci Yàlla tax. Fa mu jëm, kenn ku ne bis mën naa ñëw nga tëdd foofu. Ma ci joxe rek benn misaal bu gàtt. At mi nga xam ne moom la Sëriñ Bayax ñëw ànd ak Sëriñ Abdou Seck, Sëriñ Mbàkke Mbóoj, ñoom waa Louga ji nga xam ne ñoom la sëriñ bi teg liggéey bi ci seen loxo, ñu koy yaatal ci tund wi. At mi ñu ñëwee fii lañ doon defee réunion bi ci kër gi, du ma ko fàtte mukk. Dafa am mbokku taalibe mu baax mu ne dafa am benn nijaam boo xam ni daf daan contre mbir mi, naan jërut a def, yàq la, maanaam ñi nekk ci prison yi ay sàcc lan, kenn du duufal ab sàcc wala nangam. Te ñi nekk ci prison yi am na ci ñoo xam ni ñii danoo tooñ, ñii dañ leen a tooñ, ñii natt moo dal seen kaw, parce que ñu ña fa nekk ñëpp dañoo dëng. Yàlla dogal moom mu ne loolu yàq la, caaxaan la, du ko def. Benn jour muy jóge Louga di dem Dakar ci waxtu koor, dem ba tolloog ngumba, Yàlla dogal mu laal ab taalibe, taalibe bi faatu. Ñu indi ko ci prison bi. Keroog ci ndog yooyu ci la dog. Day wax ni heure bu ndog yi jotee moom day taal ay mbana bés bu ne di ko saxal ko ci këram. Day wax prison la ko yóbbu ndax la fa nekk moom moo ko xam. Kon nag mbir mi ku koy diingat wala nga naan yàq la wala nangam, da ngaa xamul li ci xew. Waaye ku Yàlla dogal nga génn sa kër, maanaam waxtu dog jot nga ne ci àll, da nga xam ne maanaam joxe ndogu baax na lool. Ndax man dal na ma, jóge naa fii, Yàlla seere na ni dem Dakar. Bi ma demee maanaam dëkk bi ma wàcc, maanaam am fu ma dem naan damay ndog, Yàlla seere na ni keroog li ma doon ndogoo lépp dañ ma ko jox. Keroog damaa wax santaat Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, nit ki lu muy joxe rek du ko ñàkk. Kon daal yéen waa Ñomre, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan partout Ñomre Info, na ngeen xam ne bisu Ñomre alxames lay doon, di bisu ndog yi. Yàlla dogal nag ren suñ mbokki tàkko yi ñëw ànd ak ñu liggéey bi di ci barkeelu, ñoom it ñu ngi leen di jaafa jëye bu baax, suñ Mbay Kase ak Baye Njaga ak mboolem tàkko yi mu ko àndal yépp, ndax ñoom it bisu Ñomre bii dañ ciy jàpp di ci indi seen aw ñaq te Yàlla tax. Daaray Alxuraan yi, mbir maa ngi noonu, bu ngeen xëyee na ngeen ñëw ci njàngum Alxuraan mi. Buñ demee ba 11 heures ak jàmm, sëñ Mahmoudan dana def na mu daan def, ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Ñu ngi ko yëgal ñëpp, autorité yi, monsieur le maire ci moom la ñuy tàmbalee, di ko yëgal kilifa diini, kilifa aada yi, Serigne Modou Lo mi nga xam ne mooy imam, ak mbooleem imam yi nga xam ñoo nekk ci ñoom rek, ak mbooleem jàngalekatu Alxuraan yi, ak fu nit mën a nekk rek te fas yéene cee dugal sax ñaq rek te Yàlla tax, ñu ngi la koy dagaan te di la ko ñaan. Incha Allah rabbi, ne ci ñoom rek daan amee ndam daal, Yàlla nañ ko ci amee ndam lu kawe njort. Gis nga liggéey bi tàmbali na tey jii, jigéen ñi wax dëgg Yàlla bi ñu dogee ba pare lan dem fee commencé di defar soq ba. Suba ak jàmm incha Allahu rabbi la ñuy araw araw yi. Buñ xëyee suba ci alxames bi, fajar la ñuy daje. Bu ko defee compagnie yi ñoom lañ séddale liggéey bi, soxna Salimata Wade ak soxna Ndey Rama noonu lañ def liggéey bi, dañ koo partagé ci biir compagnie yi, ndax ñoom mi ngi fi 12 compagnie. Am na compagnie yoo xam ne ñooy togg fonde yi, am na compagnie yoo xam ne ñooy togg petit pois, ñii togg ceebu yàpp, ñii ceebu jën, lu mën a doon nañ ko partagé ba xam ne liggéey bi dana mën a oyof ci ñëpp, bu 10 heures yi ñëpp mën a pare.
Dëgg la. Léegi bëggoon naa xam pour ñi nga xam ne si ñoom ñoo ñuy seetaan, ban heure te bëgg a bokk, ñi nga xam dañu bëgg a ñëw jàpp ci liggéey bi, ban heure lay liggéey bi commencé ak fan lañu koy defee?
Waaw, liggéey bi nag maanaam incha Allah, dégg nga wax naa tàmbali na tey, mais li ci des nag suba lañ koy àggale. Ndax suba incha Allah rabbi ci la ñuy taxawal baas yi, ndax ñu ngi koy defee fii ci buntu koppe bi nga xam ne moo jàkkaarloog mbaarum jumaa yi Ñomre. Ndax liggéey bi ci jumaa ji lañ ko daan def, ndax lu Ñomre bokk, place boo xam ne ñëpp ko bokk, fa lañ ko mën a defee. Waaye Yàlla dogal na nag comme nii mu demee nii, nga xam ne bayal boobu moo gën a yaatu, mbirum togg yi dañ ko génnee ci côté boobu, mais biir mbaar mi maanaam fa la ñuy defee lu ëpp ci programme, cérémonie yëpp fa lay amee. Kon képp koo xam ne daal bëgg nga cee jàpp ci liggéey bi, buñ xëyee suba la ñuy tàmbali incha Allahu rabbi, dinañ jëli bagage yëpp. Buñ dogee ba pare nag ñoom fay daje baas baas yi, dajale matériel bépp, nga xam ne buñ xëyee suba, koor dafa tàng, alxames incha Allah fajar, buñ jullee fajar ba pare, jigéen ñi ku xëdd doo tëddaat ci lal, ci la ñuy dem commencé liggéey bi nga xam ne 10 heures moom ku ñëw day fekk lépp day pare. Kon ñi ngi soññaat surtout maanaam xale yu góor yi, ndax togg dafa metti, te buñ toggee fonde yi ba pare ci ay bërigo lañ koy yegg. Kon boog dañoo soxla ñëpp, soxla nañ daal ko am xel wala nga am doole wala nga am loo ciy def te Yàlla rek tax, ñu ngi la ciy woo.
Dëgg la. Beneen bi ma la bëggoon a laaj, sëñ Modou Diagne, mooy nit koo xam ne si nii dafa bëgg a ñëw, bëgg a jàpp ci mbir mi, ndax afa am ay numéro téléphone yoo xam ne si nii moom la ñuy woote Wala dafa am ay nit yoo xam si aussi tamit ñoom ngeen adressé, yow ñoom ñooy lijjanti mbir yooyu noonu?
Waaw, ñi nga xam ne daal ñoo yor wàllu collecte bi, nga xam ne ñoom daal ñooy dajale koppar bi jëm ci liggéey bi, maanaam bu dee fii ci Sénégal, man maa fi nekk, ànd ko sëñ Madiagne Lo moomu wax naa ko sànq, ak sëñ Ndiogu Diop. Xam naa yeneen numéro téléphone yi nag, bu dee sëñ Ndiogu wala sëñ Madiagne wala soxna Sali moom wala sëñ Matar Lo, ñoom teewlu ma seeni numéro, mais sama numéro man mooy 77 457 45 70. Lépp lu waaye di joxe, boo ko jaaree ci numéro bi, incha allahu rabbi dinañ ko ci def. Bu dee ñi nga xam ne ñoo féete bitim réew, ku ci mel ne jëwriñ Babacar Diop, waaye sëñ Mortala Diop mi nga xam ne mooy jëwriñu fédération bi, ak sëñ Alaaji Mbeng ak sëñ Talla Lo France, ñoom ñoo nekk ci côté boobu, ak sëñ Pape Diagne, maanaam ñoom rek moom nga xam ne moom France la nekk, ci jëwriñ la bokk. Kon daal lu ci waay di joxe wala nga jaar ko ci compagnie yi, ci koo ko jox rek, incha allahu rabbi dana egsi ci liggéey bi. Ki nga xam ne it mooy coordinateur bi, Baye Ngagne Diop mi nga xam ne moo jiite ñoom rek ca kanam, ànd ko monsieur le maire Demba Lo, ñoom wax dëgg Yàlla ci liggéey bi lañ bokk. Lu ci waaye di joxe daal, képp koo xam ne maanaam doomu ñoom rek la, boo ko joxe rek, incha allah dana egsi ci ñun.
Baax na. Donc sëñ Madiagne, ñu bàyyi la nga tëj waxtaan bi.
Kon daal ni ñu koy tëjee mooy di santaat Yàlla bu baax a baax, di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ci Yàlla nga xam ne dara tëwu ko, mbir mii nga xam ne ñu ngi koy dëgmal, Yàlla nañ ko fekkee ci jàmm te tal ko. Ñi nga xam ne nekkoon nañ ci liggéey bi doon ci ay jàmbaar, wax naa ko sànq, ku ci mel ne Alaaji Maani Mbuub, Baye Mor Ngunju, ñooñu kenn du leen fàtte, danoo nekkoon ay jàmbaar ci liggéey bi. Suñu yaay Anta Ndiaye Dia mënatul, mag la, ma nga këram, waaye Yàlla seere ni liggéey bi muy tàmbale ak mu ne mooy njëkk a dugal ak mbaraam ci liggéey bi. Kon ñooñu ñu ngi leen di ñaanal suñu borom dolli leen yërmande, ñi fi desandi ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaye fàttewuñ suñu kilifa nga ne barki dem rek lañ ko ñàkk te mu teewoon liggéey bi doon ci jàmbaar, daan na ñëw ñaanal ñu, daan na ci dugal aw ñaqam, muy suñu kilifa Baye Thierno Lo. Di ñooñu la ñuy njëkkee di leen sant, di leen ñaanal. Beneen bi ci des di woote waat rek, képp koo xam ne daal ab jullit nga, doomu ñoom rek nga, fas yéene jàpp ci liggéey, ñoo ngi la ciy woo te di la ko bàyyi la waxee. Li ci des nag mooy doomu aadama yéene lam ak sabab, Yàlla na ko fekk ci jàmm te weesu ko, mu mel nam daan mel. Di santaat bu baax nag waa Ñomre Info, ñu ngi leen di sant au passage. Ñu ngi ñaan ci Yàlla mi xam dara tëwu ko, wax naa ko keroog bi ñu demee Poroxaan, Ñomre Info bii Yàlla na dem ba nekk Ñomre TV, am ay télé, am ay rajo, ndax wax dëgg Yàlla yéen ngi yaatal liggéey bi. Ndax bi ngeen ñëwee ànd sëñ Modou Niang mi nga xam ne maanaam moo jiite liggéey ak ñi mu ko àndal ñëpp, maanaam liggéey bi léegi gën naa yaatu, ndax lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci Ñomre ak li ko wër, yéen a ngi koy tasaare ba àdduna di ci jot. Kon boog li ñu leen di ñaanal rek, lu mel ni Ñomre da ko soxla woon. Waaw, Ñomre da kaa soxla woon. Kon li ci des, Yàlla nañu Yàlla kàttanal, maanaam te ku ci mën a jàpp it mu jàpp ci ba incha allahu rabbi. Li ma wax rek, loo gis rek mu nekk lu mag ci nii la tàmbalee woon. Kon na ngeen ko jàpp te gën a góorgóorlu te xam ne Ñomre Info gi bu ngeen ko jàppee te gëm ko, incha allahu rabbi dana nekk lu ne ci Ñomre tey. Kon daal loolu rek la ñuy wax, di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di santaat compagnie yi, di santaat jëwriñ ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi, di wax ne liggéey bi ba léegi nii matagul, matagul. Lu ci waaye di joxe rek, muy tey muy suba ba bis ba, boo ko joxee ñu def ko ci incha allahu rabbi. Ñi am oto soxla nañ jour boobu seeni oto, ku ci mën a ñëw jàpp ci Yàlla tax, ndax ndog yi bu paree dañ koy yóbbu. Daan nañ dem fii ba Kokki leen yóbbul ay ndog, dem fii ba Touba, dem ci ni ma ko waxee sànq yeneen dëkk te yooyu yëpp transport ay oto ko yóbbu. Kon boobu lu ci waaye mën a jàppee daal, xeebuñu ci dara, na ñëw jàpp ci rek te Yàlla tax. Ñi ngi santaan ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax Yàlla nañ ko fekkee ci jàmm te weesu ko ba alxames ak jàmm, incha allahu rabbi.
Incha allah, jërëjëf sëñ Madiagne.
Merci waay.
Bi def ci seen doole, def ci seen ñaq, def ci seen alal, def ci seen lépp, moom lañ bëgg. Di ñaan bis bii nag, ñun dañoo bëgg rek bis bi gën a jëm kanam, bëgguñu dellu. Bu ñu toggee ren 100 mbana, bëgg nañ déwén ñu togg 200 mbana. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu Yàlla kàttanal, dooleel ñu. Ñuy gërëm bu ma tuddee Mujjaañ bi nga xamante ni moom la mbir mi tege ci loxoom ak ñi mu àndal ñëpp rek. Su ma tuddee Mujjaañ rek tudd naa ñëpp. Di tudd sant tamit Ndeye Rama Ndiaye mi nga xamante ni ñun ñaar ñoo bokk liggéey bi ak suñu mbokk jigéen ñi topp suñu ginnaaw yëpp. Su ma nee suñu mbokk jigéen nag, sama ñëw ay yaay ci samay maama ngi ci samay bàjjan samay tante, mais nag xëy na Yàlla moo dogale nii ba yëkkati dara di ko topp ci loxo nit ñun ñu gën a tuuti. Ñu ciy balu àq ñëpp nag, di ci gërëm ñëpp. Bis bi alxames la ak jàmm ak salaam. Bis bi fukki compagnie ak ñaari ci ñoom rek yëpp, ñëpp taxaw nañu, kenn ku ne dina ci def dooleem, def ci alalam, def ci xalaatam bu rafet ak mëbëtam rafet ba bis bi yëpp jaar yoon. Bu boobaa bëgg nañ fee togg 100 mbanay fonde, bëgg nañ koo togg, bëgg a togg 30 mbana yoo xam ne ñam lu niin la.
Ñi koy togg nag mooy 12 compagnie yi nga xamante ni ñoo seq ci biir ñoom rek. Juróom benn compagnie yi ñoom la ñu jagleel wàllu fonde bi, juróom benn compagnie yi ci des ñoom la ñu jagleel wàllu lu niin. Di ñu ngi sant ñëpp nag, gërëm ñëpp, bëgg nag ñëpp génn. Ñu def ko nañ ko daan defee, ndax nañ ko daan defee lan la? Fajar teel bu ñuy sëlmal julli fajar, am na ñoo xam ne sax fa la ñuy jullee ji fajar, balaa 10 heures togg yëpp dinañ pare. Ñu leen di ñaan nag mébét mañ ca amoon daan ko ca def nag, lu ko raw rek nañ ko ci def ba bis bi lépp réussir, liñ ci bëgg lépp ñu am ko ci.
Bu ngeen kii ndoge pare, fan ngeen koy yóbbu?
Bu ñu toggee ndog yi ba pare, dinañ dem ci hôpitaux yi, dem ci prison yi, dem ci këru diine yëpp nga xamante ni ñu ngi ci biir Njàmbur, dinañ fa dem yóbbu fa ndog yooyu pour ñu xéwlu ci.
Waaw, baax na. Kon kàddu gu mujj bi.
Waaw, kàddu gu mujj gi xanaa rek di gërëm rek suñu mbokk jigéen ñëpp. Ma leen di xamal na ni nag àddina moom bu fekkete dangaa sos lu baax, seytaane day taxaw ni la doo ko def. Mais nag ñuy ñaan Yàlla ci suñu xol rek, Yàlla mi nga xam ne moom mooy kàttanal doomu aadama, Yàlla dimbali ba suñu xol yi rek gëm-gëm googu ñu gëm rek mu gën a dëgër, ñu bañ a yox yox yi mukk. Nañ jéem rek di cotisation yi nay gën a doublé wu rek. Bu ñu nekk mukk naan tey dañuy wàññi dañuy yokk, nañuy gën a doublé wu rek. Yàlla bu neexee Yàlla, Yàlla mi nga xamante ni moo tax ñu koy def, Yàlla incha allah dinañ ci am Yàlla. Te lii dawal bu yiw rek, boo liggéey si biir dinañ dem fañ ko fa war a fekk, dañ ko fekk. Te bu boobaa bu ñu sañoon day dolleeku di fula fula ful. May sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di balax, di ñaan ñëpp kilifa yi fi jóge yëpp, yàlla na Yàlla xare leen àjjana fi dawsi, Yàlla oyof fi seen kaw. Ñun ñi fi deseen tamit Yàlla nañu Yàlla def ak gëm ak topp Yàlla, Yàlla jéggal ñu suñu bàkkaar yëpp bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ci barki weeru tedd bi.